Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa asxaabihi ajmaina ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñuy delsiwaat ci sunu jotaayub juróomeel, sunu jotaay bi ñuy jàngale fànn gi di usulil fiq, di ci leeral téereb sëriñ bi di Abdullahi wuldu Alxaaji Ibrahima al Alawi, te téere bi tudd Maraqiya Suud. Ca gannaaw buntu buñ mujjoon a jàng, ñoo ngi yemoon ci wa naflu laysa bishuru'i yajibu fi gayri ma nazamahu muqarribu. Muqarribu jooji nag ma wax la ne kam ca jublu woon mooy Xattaab, bokk ci ñenn ci ñi sara Xalil. Ma junjoon la sarxu ba mu sara woon moo tuddoon Mawaahibul Jalil. Mi ngoog Mawaahibul Jalil am na ñaar, am na boo xam ne Aljakani moo ko sarxu, waaye am na ci boo xam ne te yaakaar na mooy bi ci gën a siiw, Xattaab moo ko sarxu. Xattaab moom i nag moo wayoon bayit yooyu mu jeexale woon bind ba, te mooy xif wastami masailan qad xakamu bi annaha bil ibtidaai talzamu salaatuna wa sawmuna wa xajjuna wa umratun lana kaza i'tikaafuna tawaafuna ma atimaamin muqtadi fa yalzamu alqada bi qat'i aamidi. Foofu la ñemoon keroog. Tey ñu war a commencé ci ma min wujudihi yaji'u al adamu wala luzumun fi idaami yu'lamu bi maani'in. Xam nga ne ci buntub ñetteel ba jàngoon nañu ne axkaam yi daa am axkaamu taklifi, al axkaam at taklifiya, ak lu ñuy wax al axkaam al wad'iya. Al xukmul wad'i nag moom da koo limoon mu toll ci juróom, mooy bam naan summa al xitaabul mooy bam naan nan la ko tuddati woon sax, summa xitaabul wad'i huwa alwaaridu bi anna haza maani'un aw faasidu aw didduhu aw annahu qad awjaba shartan yakunu aw yakunu sababa. Xitaabul wad'i juróom la ci lim moom. Juróom ya am na ñett yuñ dëppoo, am ñaar yoo xam ne dëppoowuñ ci. Dafa am jumhur moom dëppoo nañ ci ne ahkaamul wad'i mooy al ahkaamul wad'i mooy maani, fasid, maani, sart ak sabab, maani, sart ak sabab. Moom mu yokk ci fasid ak safaanu fasid, te mooy sixa, saxiix. Loolu mooy juróom yi. Am na ñeneen ñu ci yokkaat yeneen ñaar, te mooy ruxsa ak azima. Moom dana tudd yëpp nag. Sun bindub tey bii day njëkke ñett yiñ dëppoo, te mooy maani, sart, maani, chart ak sabab, ci lay njëkke incha allah. Su paree sooga tudd yam ca tegoon, te mooy fasid ak sixa. Borom téere bi daa wax ne ma min wujudihi yaji'u al adamu wala luzumun fi in'idaami yu'lamu bi maani'in. Maani mooy lan? Mu ne maani maa mooy lépp loo xam ne min wujudihi ci amam, lépp loo xam ne su amee yaji'u lay dikk al adamu ak ñàkk, maanaam adamul xukmi. Lépp loo xam ne su amee atte ba tuxu, atte ba dootut am, loolu la ñuy wax maani. Mu ne jeex na, mu ne déedéet. Wala luzumun te du waral fin idaamin ci ñàkkam. Su amee day tax atte bi ñàkk, waaye bu ñàkkee du tax atte bi am, du taxit atte bi ñàkk. Kon foofu am rek nga fi xool, am rek lañ fi itibaar. Taarif bi gën a leer, xam moom day way te way Léeg-léeg waxi ni mën naa ràbbaloo, waaye taarif bi gën a réer dañ naan lan mooy maani? Ñu ne maani mooy maa yalzamu min wujudihi adamul xukmi wala yalzamu min adamihi wujudun wala adamun li zaatihi. Maani mooy maa yalzamu min wujudihi adamul xukmi wala yalzamu min adamihi wujudun wala adamun li zaatihi. Maani mooy loo xam ne su amee atteb sharia ba day dàqu, dootut amati, waaye su ñàkkoon du tax atte bi war, su ñàkkee it du tax atte bi ñàkk. Misaal mi ci gën a jàppandi rek mooy lu mel ne mbërëg. Jigéen su amee règle, amug règle lan lay dàq? Amug règle day dàq wujubu salaa. Kon bu mbërëg amee warug julli daal di dàqu. Kon gis nga ci amug mbërëg ci la warug julli daal di dàqoo ci ndaw si. Kon ak amam day waral ak ñàkk. Kon amug mbërëg day waral ñàkk warug julli, waaye ak ñàkkam du waral ak am de. Fi mu ne ñàkk mbërëg du waral warug julli. Jigéen mën naa set wicc te julli waru ko ndax daa jotagul, waru ko. Kon ak ñàkkam moom du waral ak am, waaye du waral ak ñàkk. Fi mu ne ñàkk a gis mbërëg ci jigéen du waral julli am, waaye ñàkk a gis mbërëg it du waral julli ñàkk. Kon lépp loo xam ne ak amam ak ñàkk lay waral, waaye ak ñàkkam du waral ak am, du waral ak ñàkk, loolu la ñu tudde maani. Moo tax mu ne maa lépp loo xam ne maa jooju nakira la, jumla ja ko féete ginnaaw mooy mawsuulam. Su ko defee ya'lamu ma la ngay seen mooy doon xabaram. Su dog maa ju nakira ju mel noonu nag dagan na mu nekk mubtada. Su ko defee xabaram mooy ya'lamu jële. Kon maa jooju nakira la, jumla ji ko féete ginnaaw mooy mawsuulam. Su ko defee day mën a nekk mubtada, xabaram di doon ya'lamu jële. Mu ne maa lépp loo xam ne min wujudihi ci bu amee, lépp loo xam ne ak amam yeji ulay dikke al adamu ak ñàkk, wala luzumun te déet muy waral fi nidaamin ci ñàkkam, yu'lamu def na ko xam bi maani'an ci maani. Kon maani mooy maa yalzamu min wujudihi adamul xukmi wala yalzamu min adamihi wujudun wala adamun li zaatihi. Ak amam ak ñàkk lay waral, ak ñàkk maanaam ñàkku atte bi, ak amam ak ñàkk lay waral, waaye ak ñàkkam du waral ak am, du waral ak ñàkk. Loolu la ñu tudde maani. Mu mel ne maani daa séddalikoo ñett. Dafa am maani moo xam ne yamna'u dawaam wal ibtidaa, am maani moo xam ne yamna'ul ibtidaa faqat, am maani moo xam ne yamna'u dawaam faqat. Mu ne la am na maani moo xam ne yamna'u day tere lit dawaami ca saxuk atte ba, maanaam wëy continuer ak atte ba, wal ibtidaa yi ak tàmbaleb atte bi. Am na maani moo xam ne yamna'u dawaam wal ibtidaa yi maan. Bu xasee ba am, bu fekkee atte bi amoon na day dagg, bu fekkee amugutoon dootu sañ a sosu. Kon daa am maani moo xam ne yamna'u dawaam wal ibtidaa. Loolu mel ne arradaa, nampaale. Nampaale fi mu ne nampaale day tere ak continuer ak atte bi te mooy wéruk sëy bi, waaye day tere it sosuk atte bi te mooy sëy bu bees. Nit saa yoo xamee ne dafa nampaale ak jigéen dootu ko sañ a takkati. Kon nampaale gi mooy maanix ji, mooy tere sëy bi dootul mën a am. Kon gis nga foofu tere na ibtidaa, waaye day tere dawaam. Saa yoo takkoon xale bu jigéen buy soog a judd, xale bu jigéen buy soog a judd ñu may la ko, mu nekk sa soxna di nàmp, ci biir nàmp googi ku la nàmpaloon nàmpal ko, sëy ba dootul mën a continuer. Kon gis nga foofu yam na ut dawaam ay dat. Kon yam naul ibtidaa, bu fekkee ne nàmpale gi daa jiitu sëy bi, sëy bi du mën a sosu, kon yam naul ibtidaa. Bu fekkee ne sëy bi daa sosu woon ba pare mu toll ci âge nàmp, ku la nàmpaloon nàmpal ko, kon ba tey yam na ut dawaam. Kon am na ci maani yi boo xam ne yam na ut dawaam wal ibtidaa, ndax ak nàmpaale day tee sëy am, li alquran di wax naan wa axawaatukum min arradaa, seen mbokk yi ngeen xam ne ay mbokki nàmpaale lañ, mënoo leen leen a takk. Kon boobu leer na. Dawa wax naa la maani ñetti xaaj la. Am na maani boo xam ne yamna'u dawaam wal ibtidaa, mooy boo xam ne day tere ak tàmbali, day tere ak wéy. Loo xam ne boo xasee ba am àtteb lislaam ba dootul mën a sosu, Bu àtteb lislaam ba sosu woon ba pare, boo amee dootul mën a continuer. Kon am na ci maani yi maani boo xam ne yamna'u dawaam wal ibtidaa. Foofu nag daf lay won rek yan xeeti maani ñoo am. Aw wala axiral aqsaami, mujjug xaaj ya. Te moo ne ñaari xaaj dong la waxagul nag, muy ad dawaam ak al ibtidaa. Kon daa waroon a wax aw axiral xismayni, waaye day way. Bu nee mujjug xaaja, bul tax nga yaakaar ne daa tudd yu bari, te moo ne ñaar rek la tuddugul. Dawaam ak ibtidaa, ban moo ci mujj? Ibtidaa. Kon am na maani boo xam ne yamnaul ibtidaa i faqat wala yamnau dawaam. Am na maani boo xam ne yamnaul ibtidaa faqat, waaye wala yamnau dawaam. Lu mel ne istibra. Istibra yamnaul ibtidaa faqat. Jigéen saa yoo xamee ne dañ koo jaawatle wala da doon njaaloo, nga bëgg koo takk, faawu danga koy seetlu. Jigéen joo xam ne am njaaloo ko doon, boo ko bëggee takk danga koy seetlu. Wala jigéen joo xam ne dañ koo jaawale woon séq ak moom, bala nga koo mën a takk faawu danga koy seetlu. Wala jigéen joo xam ne dañ koo këfoon yu mel noonu te xamuñ ba xam ndax jote nañu ak moomam déet, dañ koy seetlu. Foofu gis nga ibtidaa lañ lay tere. Fi mu ne boo ko takkoon te seetlu wuñ ko te istibra amut, sëy bi du wér, ndax faawu dañ koy seetlu ba pare. Waaye du tere dawaam moom. Boo amoon sa soxna mu nekk sa soxna, ci biir nekk gi mu nekk sa soxna am ku ko jaawale séq ak moom, wala ñu këfoon ko fi bañ yaakaar ne xëy na séq nañu ak moom, ba tey it bala ngaa mën a séqaat ak moom day seetlu ba pare ndax jaawale bee jëliwu ci ab ëmb wala déet. Waaye seetlu ñaareel gii du yàq sëy ba. Kon istibra yamnaul ibtida wala yamnaul dawaam. Kon am na maani moo xam ne yamnaul ibtida waaye wala yamnaul dawaam. Nga jël ma neen misaal, xoolal ci koo xam ne daa amut lu can as gor, te borom bi subhaanahu wa taala ne leen woon fa waman lam yastati minkum tawlan an yankihal muhsanaat. Koo ci xam ne amut canuk lu mën a takk gor su jigéen, fa mimma malakat aymanukum, sañ naa takk ab jaam. Saa yoo xamee ni nit ki nag am na canuk as gor, du sañ a takkub jaam. Loolu xamoon nañ ko ca fiq. Léegi nag am gim am lu mën a takkus gor moo tax ñu tere ko takkub jaam. Waa su fekkee ne nag moom daa takk jaam ba ndax amut lu takk as gor, amut canus gor, far Yàlla dogal ba mu yoree jaam ba ci biir suñ borom ubbil ko wërsëg, kenn du ne ko jaam bi danga koy wàcc ndax léegi am nga canus gor. Ndax lu tax maani moom yam nawul ibtidaa dong, waaye wala yam nawul dawaam. Dafa am maani yoo xam ne ibtidaa dong la ñuy tere, waaye duñ tere dawaam. Moo tax mu ne aw axiral aqsaami. Kon maani bi mu la njëkkoon wax mooy maa yamna'u dawaam wal ibtidaa. Ñaareel bi mooy maa yamna'ul ibtidaa faqat wala yamna'u dawaam, mooy lu mel ne istibra wala at tawlu, koo xam ne amut canu asgor. Masalan sax koo xam ne tey daa dem Màkka, laataa muy armal mu jàpp aw rëbb. Bi mu armalagut kenn terewu ko rëbb. Waaye xam nga ne ci njëlbeenu suuratu Maa'ida, borom subhaanahu wa taala wax na bu ngeen xasee ba armal, araam na ci yéen ngeen rëbb. Laataa muy armal mu rëbb. Bi mu armalee nag, ndax day bàyyi rëbb woo wala déet? A déedéet, ndax armal gi ibtidaa lay tere. Boo xasee ba armal li fekk yeewi ko woo doo sañ rëbb. Waaye nag rëbb woom rëbb woon, su ko neexee denc ko ba armal yeeweeku mu soog koo rey, waaye kenn du ne ko forcément danga koy wàcc doo ko rey. Kon maani moom yamnaul ibtidaa wala yamnau dawaam. Kon am na ci maani yoo xam ne yamnau dawaam wal ibtidaa, tey wax na la ko léegi, mooy lu mel ne nampaale. Am maani moo xam ne yamnaul ibtidaa kese, lu mel ne istibra wala tawlu wala yu ko nur. Aw wala awwalin ku njëkk ka, te mooy dawaam kese. Waxoon na la maa yamnaul dawaam wal ibtidaa ak maa yamnaul ibtidaa faxat. Am boo xam ne awwal ku njëkk ki dong la, te mooy dawaam, kooku mooy ñetteelu xaaj bi. Am na maani moo xam ne yamnau dawaam faqat, waaye kii nag ala nisaa nekk na ci ab xëccoo nag, ndax am na maani moo xam ne dawaam rek lay tere te du tere ibtidaa. Mu daal di nag indi seen ay firi. Indi na firi maa yamna'u dawaam wal ibtidaa, indi maa yamna'ul ibtidaa faqat, indi maa yamna'u dawaam faqat. Mooy ñetti baat yooyu ci sës kat tawli, istibra'i, arrida. Foofu nag dafa am lafzu wa nashru murattab, am lafzu wa nasru mushawwash wala maquus.
Alxuraan sun borom am na fu mu tudd naan wa minhum saqiyun wa sa'id, ba muy firi kum njëkk a wax, kam njëkkoon a wax fa amma alladina shaqu, bam demee ba leeral ga jeex mu ne mu soog a wax amma alladina sa'idu wala su'idu ca beneen riwaaya ba. Waaye moom day mel ne ni mu tudde daa njëkk a tudd maa yamna'u dawam wal ibtidaa, te kooku ak nirooleem maanaam am misaalam mooy rida amali mu mujje, teg ca maa yamna'ul ibtidaa kese mooy istibra, teg ca maa yamna'u dawaam kese te mooy tawlu. Dafa mel ne nag misaal moomu mu jox maa yamna'ul ibtidaa maa yamna'u dawaam kese, day mel ne misaal moomu moom am na mu ko gën. Misaal moomu mel ne ne am na mu ko gën. Day mel ne misaal moomu moom ci niñ koy xoolee day mel ne mënu koo misaal, maanaam day mel ne tawlu munta misaale dawaam kese. Foofu boo doon jël misaal moo xam ne yamna'u dawaam kese waaye wala yamna'ul ibtidaa, da ngay wax talaaq, talaaqul ba'in, nga xam ne nekkul talaaqu raja waaye ba'in la. Nit bu fase woon soxnaam ñetti fase nga xam ne mënu cee jotaat illa ba'da zawj, fase mu mujj mi mooy tax dootul mën a bànneexu ca pas-pas bu njëkk ba. Fi mu ne fase mi moo koy tere mu mën a bànneexu ca ndaw si. Kon gis nga maani mi yamna'u dawaam, yamna'u dawaam, waaye wala yamna'u ibtidaa de, ndax bu ndaw si demoon amaat beneen jëkkër ba jóge fa sañ na ko takkaat, kon baneen fas-fas bu bees daal dinay sosu. Bu fekkoon ne moom yamna'u ibtidaa, ndaw si bu amoon junni jëkkër it moom dootu ko mën a takkati, ndax ibtidaa lay tere, ibtidaa lay tere, ibtidaa lay tere. Waaye gis nga talaaxul ba'in, ndaw si dañ koo wàcc ñetti fase, ñu ne yow mi ko wàcc ñetti fase doo ko mën a jëlaat illa ba'da zawj, doo ko mën a jëlaat illa ba'da zawj. Kon léegi pasem ñetteel mi mooy tax dootoo mën a bànneexu ci ndaw si. Kon léegi pasem ñetteel mi day tere nga mën a séqati ak ndaw si, day tere nga séq, nga mën a séq ak ndaw si. Moo tax yamna'u dawaam ala al aqdil awwal, day tere pas mu njëkk ma dootoo ca mën a bànneexooti. Moo tax dañaan borom sarxu bi nee na fa in at-talaaxu fa innahu maani'un min ad-dawaami ala al-istimtaa'i bil aqdi al-awwal, waaye wala yamna'u min ibtidaa'i al-istimtaa' bi aqdin jadid. Bu demee amaat beneen jëkkër ba jóge fa nag, kenn tereetu la ko, fi mu ne ibtidaa mën naa am. Kon léegi talaax moom maani la moo xam ne yamna'u dawaam waaye wala yamna'u al-ibtidaa. Joxe woon ci misaal moomu daa mel ne moo gën a lëng misaal mi mu ko joxe te mooy tawlu. Waaw, ndax day mel ne tawlu bu fekkee ne da koo joxe misaalum tawlu, kon da ko dugal ca qaayida ba waxoon ne halit dawaam kal ibtidaa, halit dawaam kal ibtidaa. Bu dee qaayida boobu moom ca la sukkandiku, su boobaa moom dana ci mën a dellu. Bu dee daa sukkandiku ci qaayida boobu dana ci mën a dellu, maanaam dana ko mën a joxe misaal. Waaw, bu dee sukkandiku ci qaayida boobu moom du ko mën a misaal. Waaw, bu dee nag daa sukkandiku ci qaayida ba halit dawaam kal ibtidaa, kon su boobaa day mel ne tawlu moom dana mën a joxe misaal maani moo xam ne yamna'u dawaam kese. Kon léegi maani leer na. Maani mooy lan ci taarif? Maani mooy maa yalzamu min wujudihi adamul xukmi wala yalzamu min adamihi wujudun wala adamun li zaatihi. Loo xam ne ak amam ñàkkuk àtte ba lay waral, ak ñàkkam du waral amuk àtte ba, du waral ñàkkuk àtte ba. Kon foofu liñ ciy intibaar rek mooy am gi. Maani moomu seetli ko ñett: maa yamna'u dawaam wal ibtidaa, ak maa yamna'ul ibtidaa faqat, ak maa yamna'u dawaam faqat. Bu ci nekk leeralal na la ko, jox la misaal yi. Kon bu jógee ci maani kum cay teg sart, ndax juróom la indi woon moom ci xukmul wadi: maani, sart, charte, sabab ak sixa ak fasaad. Juróom la indi woon. Mu njëkk a leeral ñett yi nga xam ne jumhur dëppoo nañ ci, te mooy maani, mu teg ci sart. Sart mooy lan? Walaazimun aji waral min intifaa i sarti ca dàquk sart ba adamu mashruutin ñàkk lañu sartoon la daa zid dabti fa borom takk ga. Loolu mooy lan? Mooy lépp loo xam ne bu amee, lépp loo xam ne bu ñàkkee laa bëgg a wax, waxuma bu amee. Walaazimun min intifaa i sart Lépp loo xam ne bu sart ba dàqoo laazimun day daal di war adamu masruutihi, ñàkkuk lañ sartoon. Loo xam ne bu dàqoo rek atte ba dàqu. Ki ma njëkkoon a wax nag mooy loo xam ne bu amee atte bi dàqu. Maa ne mooy loo xam ne bu amee atte bi dàqu. Kii nag mooy loo xam ne bu dàqoo atte bi dàqu. Kooku la ñuy wax sart. Kon sart boo ko doon taarifal ci taarif bi gën a gàtt rek da nga naan maa yalzamu min adamihi al adamu wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li zaatihi. Maa yalzamu min adamihi al adamu wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li zaatihi. Loolu mooy lan? Mooy loolu mooy lépp loo xam ne bu ñàkkee atte ba ñàkk. Waxuma bu amee de, bu ñàkkee laa wax. Lépp loo xam ne bu ñàkkee atte ba ñàkk. Waaye bu amoon du tax atte bi am de. Bu amoon du tax atte bi am, du taxit atte bi ñàkk. Kon ak amam dépendrut ci atte bi, waaye ak ñàkkam mooy dépendre ci atte bi. Lépp loo xam ne saa yu ñàkkee atte bi ñàkk, loolu la ñuy wax charte. Loolu la ñuy wax charte. Charte mooy maa yalzamu min adamihi al adamu wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li zaatihi. Nga ne ko loola mooy lan? Mu ne la loola mooy lu mel ne laab, laab, laab masalan laab. Xam nga laab sart la ci julli, waaye bu laab dàqoo julli dàqu, bu laab dàqoo julli dàqu. Waaye kenn waxu la bu laab amee julli day war. Fi mu ne amug laab jotewut ak wujubu salaa dara, ndax nit ki dana laab ba noppi julli waru ko. Ndax lu tax? Lan moo tax waru ko? Mooy julli daa jotagut, moo tax waru ko. Nit dana mu kàllafe wala jigéen dana set fekk koor waru ko. Lu tax waru ko? Mooy koor daa ñëwagut ba di ko war, egseegut, te lu egseegut waru la. Kon ak amam moom, maanaam àtte bi dépendre ci amam, waaye àtte bi daa dépendre ci ak ñàkkam. Sart mooy lépp loo xam ne àtte bi daa dépendre ci ñàkkam, loolu dañuy wax sart. Moo tax ci ngirum Malik ki amut laab, amul ndox, amul pàkk, kon mënta laab ba waxtu wa jàll, du julli du fay, du julli du fay, ndax ak ñàkkam, lépp loo xam ne ak ñàkkam day waral ak ñàkk. Loo xam ne bu ñàkkee rek atteb sharia bay dàqu ñàkk, loolu la ñu tuddee charte. Ak amam moom doo ko xool, ndax ak amam jotewut ak charte bi dara. Ak amam du tax charte bi am, du tax charte bi ñàkk, waaye ak ñàkkam moom day tax charte bi ñàkk. Mu jox la ci misaal lu mel ne, moo tax mu ne kat tahaarati li solaa, kat tahaarati li solaa, lu mel ne ki laab. Am na ci yeneen misaal yu baree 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 bari yoo xam ne mëneesoon na ko cee joxe. Waaye bu ñàkkee rek, lépp loo xam ne bu ñàkkee àtte bi ñàkk, loolu la ñuy tuddee charte. Charte nag li muy firi ci luxam moom mooy rek ay màndarga, comme li alquran di wax naan faqad jaa shuratuha, wala xadisu Jibril boobee yonent bi sallam doon ko laaj ci saa, mu ne wasa uxbiruka an ashratiha, yaani an alamatiha rek. Lu mel ne la Abul Aswad ad-Du'ali doon wax naan la in kunta qad asma'ta bis-sarmi baynana faqad ju'ilat ashratu awwaluhu tabdu. Waaw, sart moom mooy ay mandarga rek. Kon sart mooy lan? Sart mooy maa yalzamu min adamihi al adamu wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li zaatihi. Kon loolu mooy sart. Mu ne la ka sababin, ni ki sabab. Fi mu ne sabab daa am lu mu nuróo rek sart, moo tax mu ne la comme sabab. Waaye waza sabab mii al wujudu ak amam laazimun ak am lay waral. Foofu la ñu waroo ñoom ñaar. Kon tey boo doon wax sabab mooy lan, da nga naan sabab mooy maa yalzamu min adamihi adamun. Kon la nga waxoon ca sart ne maa yalzamu min adamihi adamun, sabab it mooy maa yalzamu min adamihi adamun. Waaye fi ñu wuutee mooy wa wujuduhu wujudun, sabab moom wujudu sabab laazimun la bi wujubil xukmi. Sabab moom saa yu amee atte bi am, su ñàkkee atte bi ñàkk, bu amee atte bi am. Foofu la wuuteeg sart. Sart moom mooy loo xam ne bu ñàkkee atte bi ñàkk, waaye bu amee jotewut ak atte bi dara, bu amee jotewut ak atte bi dara, waaye bu ñàkkee atte bi ñàkk. Sabab nag mooy loo xam ne bu amee atte bi am, bu ñàkkee atte bi ñàkk. Lu mel nan? Lu mel ne zawal. Xam nga maji u zawal, zawal sabab la ci waru tisbaar. Kon moom gis nga moom bu amee rek atte bi am.
Waaye bu ñàkkee àtte bi ñàkk. Tant que zawal amut tisbaar du am, waaye bu zawal amee tisbaar am. Kon loolu am misaal la ci. Moo tax mu ne waza kii nag te mooy sabab al wujudu ak amam moom laazimun waral day waral sart ba. Aha, laazimun minhu aji waral sart ba la. Wama fi zaaka te déet muy nekk ci kële ma njëkkoon a tudd te mooy sart, shay'un dara qaa'imun luy aji taxaw. Sart moom ak amam jotewut ak àtte bi dara, loolu la jublu ci shay'un qaa'imun. Moom ak amam moom jotewut ak dara. Lim tax li tax mu xamle sart ba noppi daa ne ka sababin daa am luñ nuroo. Liñ nuroo mooy adam gi. Seenuk am ñoom ñaar, seenuk ñàkk ñoom ñaar ak ñàkk lay waral. Ñu teqali ko ci seenuk am nag. Sabab moom ak amam ak am lay waral. Sabab ak amam ak am lay waral. Ak ñàkkam di waral ak ñàkk. Waaye sart moom ak ñàkkam ak ñàkk lay waral, waaye ak amam du waraluk ñàkk, du waraluk am. Kon léegi maani leer na, sabab leer, sart leer, sabab leer. Su ma la doon résumé loolu, ahkaamul wadi moom ñett yi mu njëkk a tudd. Maani mooy lan? Danga naan maani mooy maa yalzamu min wujudihi adamul xukmi wala yalzamu min adamihi wujudun wala adamun li zaatihi. Mooy lépp loo xam ne su amee àtte bi ñàkk, waaye nag ak ñàkkam du waral ak am, du waral ak ñàkk, waaye ak amam moom day waral ak ñàkk. Lu mel ne mbërëg, amul mbërëg day waral ñàkk warug julli. Maani moomu mu ne la woon daa am ñetti maani: maa yamna'u dawaam wal ibtidaa, ak maa yamna'u ibtidaa, ak maa yamna'u dawaam, muy ñett. Maa yamna'u dawaam wal ibtidaa mën nga cee joxe misaal lu mel ne radaa, nampale. Maa yamna'u ibtidaa faxat mën nga cee joxe misaal lu mel ne istibra. Maa yamna'u dawaam faxat mën nga cee joxe misaal lu mel ne talaaqul bayin ak talaaqul bayin. Nga ñëw ci sart, ne ko sart mooy la mën la sart mooy maa yalzamu min adamihi al adamu wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamu li saatihi. Loo xam ne ak ñàkkam ak ñàkk lay waral, waaye ak amam du waral ak am, du waral ak ñàkk. Sabab mooy lan? Mu ne la mooy maa yalzamu min adamihi adamun wa wujuduhu wujudun. Loo xam ne ak ñàkkam ak ñàkk lay waral, ak amam ak am lay waral. Pour mu gën a simple ci yow, kon maaneex luñ ciy xool, nga ne maaneex am lañ ciy xool. Bu amee rek sart, bu amee rek àtte bi dàqu. Sart luñ ciy xool, nga ne sart ñàkk lañ ciy xool. Bu ñàkkee rek àtte bi dàqu. Sabab luñ ciy xool, nga ne sabab am ak ñàkk lañ ciy xool. Bu amee sart, bu amee àtte bi am, bu ñàkkee àtte bi ñàkk. Mu ne wajtamaa dajaloona aljamiu mboolem seen ñett yi ma tudd te mooy maani, chart, sabab, ñoom ñëpp da nga leen fekk fi nikaaxi ci nikaax. Nikaax am na maani, am chart, am sabab. Num amee maani, saa yoo takkeeb xale bu jigéen, takk gi nga ko takk rek daal dina lay araamal yaayam, te ba nga ko takkagul yaayam daganoon na la. Kon nikaaxul binti yaxrumul umm, boo xasee ba takk xale bu jigéen rek yaayam daal dinay araam. Kon gis nga maani dugg na ci biir nikaax. Fan la ci charte dugge? Nikaax chartun fi talaax. Bala ngaa mën a fase mu wér da ngay takk ba pare. Moo tax ki ne bu ma amee jabar bu defee nangam fase naa ko, nga am ko, bu ko defee fase ma tabbi wut de, ndax ba nga koy wax amagoo. Fi mu ne sart la ci am fase mën a wér nit ki takk. Kon sart dugg na ci nikaax. Sabab nan la ci dugge? Al mahr. Fi mu ne wujubul mahri, maanaam wujubu tawli ak can bala laa war ni aqdu nikaax day am ba pare. Bépp sëy boo xam ne fasaguñ ko, can nga waru la, waaye buñ ko xasee ba fas nag can gi daal dinay war. Kon gis nga wujubu tawl wala wujubul mahr mi ngi amee fan? Mi ngi amee ci maanaam sabab bi mooy an nikaax. Kon nikaax ñett yëpp dugg na ca, maani dugg na ca, sart dugg na ci, sabab dugg na ci. Wama ak la nga xam ne huwa moom aljaalibu mooy aji bijji lin najaaxi ci texe, loolu mooy imaan. Imaan yi ñett yëpp dugg nañ ci. Imaan am na maani, am charte, am sabab. Imaan num amee maani, képp koo xam ne xas na ba doon ab jullit, bu rayoon ko doonut ab jullit kenn du ko rey. Day joxe diye kay wala ñu xool na beneen sart buñ koy teg, waaye deesu ko mën a rey. Ndax doon gim doon ab jullit moo ko protégé, ndax daa nawloo wonti wut akub yéefar, nawloo wonti wut akub yéefar bañ di ko rey. Kon ku doon ab jullit, gëm gi nga gëm Yàlla rek tax na boo rayoon ku dul ab jullit yow kenn du la rey, dañ lay teg beneen àtte, waaye rey moom rot na ci yow. Waaye boo rayoon ab jullit comme yow, waaw kay da ngeen a nawlonte. Kon imaan gi moo tax nawlonte woo ku nekkul ab jullit. Kon maani am ngi noonu. Nan la ci sartu dugge? Dañ naan al imaanu sartun li sixati taa. Moo tax mbooleem attey lislaam yi surutu sixa ya al Muslim ci la bokk. Fi mu ne ab yéefar bu wóoroon addina ak li ci biiram du ci am benn tiyaaba, Maanaam bu waroon addina ak li ci biiram wérut. Moo tax fi mu ne tey njuumte am na foofu loo xam ne dinaa ko leeral. Ñu bari nit day ñëw bëgg a tuub, ñu ne ko demal sangu ji, mu dem sangu ji ñu wat ko. Wérut de, wérut. Bu sangoo wérut, ndax yéefar bu sangu la, wérut. Kon day tuub ba pare. Ok, dañ naan ko tuubal ba mu tuub ba pare, ñu ne ko léegi doon ngëb jullit nag, kon demal sangu ji, soog a mën a julli, soog a mën a laalu kaamil, soog a mën a tawaaf. Waaye dañuy dem sangu ko, wat ko, daal di koy indi ci mbooloo mi tuubal ko. Ba mi sangu lum doon ab yéefar. Kon islaam gi sart la ci topp gi ngay topp Yàlla wér. Képp ku nekkul ab jullit, jaamu Yàlla gu mën di def du wér. Ma profité fi leeraale point boobu. Da nga koy gis lu baree baree bari, nit ku bëgg a tuub ñu sang dugal ko ci wanag, sang ko farata, wat ko, daal di koy indi ci penc bi tuubal ko. Rawatina ci sunu dëkkaat yi bari na fi lool. Bañ koy sang ab yéefar lañ sang. Fi mu ne cangaay la wérut. Waaw, cangaay la wérut. Bokk na ci sart yi wéral cangaay mu nekkub jullit ba pare. Kon gis nga sart dugg na foofu ci imaan. Sabab it dugg na ci, ndax gëm gi nga gëm Yàlla, maanaam doon gi nga doon ab jullit, mooy sababu boo toppee Yàlla ab tiyaaba man caa juddoo. Kon sabab ju ñëw na foofu. Gëm gi nga gëm Yàlla sabab la ci. Moo tax dañ sara bi nee na wal imaanu sababun li sawaab, shartun li sixati taa, maaniun min al qisaas ida xatala al muminu kaafiran. Ginnaaw ba nag tudd na charte, te moom yim bëggoon a leeral jeex na. Lim bëggoon a leeral mooy Maane, sabab, sart. Waaye bu tuddee sart, sart daa am comme jàkkaarloo te mooy rukkunu. Mu profitoo leeralaale la ko ne war rukkunu, rukkunu jus u zaati, xaaj la ca jëmmu ja. Wa sartu, sart nag xaraj génn na jëmmi jëmmu ji. Boo bëggee xàmmee suratu salaa wala arkaanu salaa, nañ koy xàmmee mooy li tàmbalee ci takbiratul ihram ba ca taslim, luñ fa tudd rek rukkunu lay tudd. Moo tax faraidu salaa danañ ko tudde arkaanu salaa, faraidul xaj danañ ko tudde arkaanul xaj. Mooy yi nga xam ne moom, yi nga xam ne bi nga xasee ba armal, tawaaf gaag, daw safaak marwa ak taxaw arafaak, yooyu mënees na ko tudde arkaanul xaj, ndax mi ngi ci biir jëf ji. Waaye li nga xam ne daa génn jëf ji moom, loolu la ñuy tudde charte. Moo tax mu ne war ruknu, ruknu juz'u zaati, yaani ruknu juz'u mahiyatu zaat ad-daaxila fiha. Maanaam ruknu moom mooy élément yi nekk yi composé affaire bi, élément yooyu la ñuy tudde ruknu. Bu ñu waxee arkaanu salaa, arkaanu sawm, arkaanul xaj, yooyu yëpp lañ ci jublu, mooy la nekk ci biir jëf ja. Waaye sart moom bu ñu ko waxee génn na jëf ji. Noonu nga leen di xàmmee ñoom ñaar. Sart moom jëf ji, maanaam jëf ji amagut, comme lu mel ne doon ab jullit julli amagut, laab julli amagut, jotug waxtu wi julli amagut, yooyu yëpp ay sart la ci julli, waaye takbiratu ihram amagut. Kon bu ñu waxee sart moom génn na jëmmi mbir mi, waaye rukkunu nag mooy ay partie lay doon ci biir mbir mi. Wasiixatun siixa daliluha mooy tegtal ba fil muntaha ca ngir ma. Loola moom lam ca jublu da caa jubloo tontu Ibnul Xaajib ak ku mel ne Xalil. Xalil moom mel na ne nami farala jàngale ca muxtasaram ba, siixa da koy def sart moom. Moom siixa da nee na wa siixatu sartun fi nikaax, noonu sax la ko waxe, wa siixatu sartun fi nikaax, nga xam ne siixa moom da koo jàppe sart moom. Déedéet, moom dafa mel ne dafa topp Izzuddin Abdusalaam, moom la topp ci wax jooju. Moom daa jàpp ne siixa mooy lay tegtale yëf ya, waaye du sart du ruknu, maanaam du sart du ruknu. Aha, waaye la ñuy jëfandikoo ngir amub tegtal egg ca yëf ya, loolu lay tudde siixa moom. Ginnaaw ba tuddoon na sabab, sabab it am kum jàkkaarul mu far ko tuddaale. Fi mu ne ba tey ahkaamul wadiya juróom la, te moom ñett rek la tuddagun, waaye dafa am yum tudd am yuñ jàkkaarloo muy profité di leen tuddaale. Comme tuddoon na sart, sart jàkkaarloog ruknu, mu wax la ñoom ñaar lan moo leen teqale. Tuddoon na sabab, sabab daa jàkkaarloo ak illa. Mu ne wa ma illatin wala wa sababu sabab taraadafa dafa taraaduf ma illatin ànd ak illa. Taraaduf nag waxoon naa la ko ca ba ñu soog a tàmbali, mooy ay yakuna lafzaani muxtalifaani wa maanaahuma waxidun.
Ñaari baat yi mën nañoo waroo niñ leen di binde, waaye ñoo bokk lu ñu firi. Loolu la ñuy wax taraaduf. Moom dane sabab ak illa dañoo taraaduf. Wal farqu teqale baaduhum te lenn ca borom xam-xam ya, wala wal farqu teqale ga qad zahaba ilayhi dox na jëm ca baaduhum lenn ca borom xam-xam ya. Am na borom xam-xam yi nag yu ne déedéet, sabab du illa de, sabab ak illa ñaari mbir la yu bokkut. Loolu moom mel na ne as-Sam'aani ash-Shafi'i moom moo ko wax, moo tax sara bi nee na la yaani anna al-jumhura ala taraadufil illati shar'iyyati wa sababi shar'i wa farraqa baynahuma as-Sam'aani. Waaye loolu nag Sam'aani da caa topp nuxaat yi ak luxawi yi ni, waaye topp ci usul yi ni. Bu dee ci usul moom jumhur dañoo dëppoo ne illa mooy sabab rek, illatu tahrim mooy sababu tahrim rek ñoom. Waaw, ñoom dañoo jàpp ne illa mooy sabab rek. Waaye bu dee as-Sam'aani moom la mu yaxal ca téereem ba Xawaatimul Adilla, téere booba boo ca demee moom daa wax ne illa ak sabab bokkuñ. Moom nag ni mu ko misaale, bi mu misaal ne illa ak sabab bokkuñ, dane sabab mooy li lay eggale ci mbir mi, waaye mën naa teqalikoo mbir mi. As-sababu huwa al-musilu ila shay'i ma'a jawaasi al-mufaaraqati baynahuma wala athara lahu fihi wala fi taxsilihi. Nga ne ko lan mun na kal xabli lil ma, lu mel ne ki baag bi fi mu ne da lay jàppale ba nga egg ci ndox mi, waaye baag beeg ndox mi ñoom ñaar jotewuñ dara. Kon sabab mooy li lay jàppale ba nga egg ci atte bi, waaye mook atte bi mën nañoo teqalikoo. Ñu ne ko illa mooy lan? Mu ne illa nag mooy loo xam ne moom mënta teqalikoo ak atte bi. Moo tax mu ne wala illa ma yata'azzaru anhu shay'u duna wasitatin kal askar. Moo tax ñoom dañuy wax ne masalan tey sàngara ñoom dañ naan am na sababu tahrim ak illatu tahrim. Ñu ne illatu tahrim mooy sakraan gi nga xam ne sakraan gi ak muskar mi ñoom ñaar kenn mënu leen a teqale, lay mandele ak mande gi kenn mënu leen a teqale. Waaye sabab bi boo leen laajoon dañ naan sababu tahrim nag mooy diw ka naanoon, suñu borom ne bàyyi leen koo naan. Kon sabab gi mooy ca naanu diw ga, ba ko diw naanee di julli, suñu borom ne ah comme nii la def nag, kon yéen bu leen ko naanati. Waaw, kon ñoom dañuy teqale sabab ak illa. Waaye loola mooy boo ci toppee nu xaat ya rek. Waaye usul yi yoon ya moom mel na ne jumhur dañoo wax ne sabab ak illa moom dañoo taraaduf, ñoom ñaar teqalikoo wuñ. Ginnaaw ba tudd na sart, mu wax la ñetti sart moo am: sartul wujub, sartul ada, sartu sixa. Fi mu ne ba léegi ahkaamul wadin ya des na sixa ak fasaad. Waaye sixa ak fasid, saxiix ak fasid des na ko, waaye ba léegi tuddagu leen, ndax yii muy tudd dafa fa am yu muy leeralaale ci biir. Ginnaaw bi nga ko xamee ba pare, dafa am ay mbir yu lang ci ñoom muy profité di la ko leeral. Shartul wujub mooy lan? Ba ñu tàmbali téere bi waxoon naa la am na lu ñuy wax ci usulul fiqh ahliyatul wujub ak ahliyatul ada. Nga ne ko sartul wujub mooy lan? Mu ne la sartul wujubi ma bihi mukallafu wa adamu talabi fihi yu'rafu, mithlu duxulil waqti wan naqaa'i wa ka buluuxi ba'sil anbiyaa'i. Shartul wujubi, shartul wujub maa mooy loo xam ne mukallafun lu ñu togg la bihi ci moom, wa adamu talabi te ñàkk a sàkku yu'rafu xameef na ko fiihi ci moom. Nga ne ko lool mooy lan? Mu ne xamle gi gën a gaaw daal mooy sartul wujub. Danga naan maa yakunu l insaanu mukallafan bihi, maa yakunu l insaanu mukallafan bihi mooy loo xam ne dañ koo sart doomu aadama bi, dañ ko koo taklif ba noppi nag kenn sàkkuwut mu amal ko. Moo xam lu mën a amal la wala lu mënta amal. Mën naa doon lu mën a amal, mu wax mën naa doon lu mënta amal. Lu mënta amal mooy mislu duxulil waxtu, lu mel ne tàbbik julli. Xam nga tàbbik julli, tàbbik waxtu laa bëgg wax, tàbbik waxtu, duxulul waxtu charte la ci wujubu salaa, surutu wujubi salaa, duxulul waxtu ci la bokk. Te xam nga ne kenn mënu laa wax indil waxtu wi ndax julli war la, ndax mënoo koo indi fi mu ne waxtu wi yow mënoo ko indi, da ngay xaar ba mu ñëw rek, waaye bu xasee ba ñëw julli soog laa war. Waaye kenn du ne la indi ko, même bu doon loo mën a indi sax kenn du la indi ko. Lu mel ne nisaab tey, nisaab fi mu ne bokk na ci chartu wujubi zakat mooy amul nisaab. Te fi mu ne nisaab xëy na bu nit jugoon dugg ci marché bi liggéey, Yàlla mën naa dogal mu am ko, waaye kenn waxuloo nag force da ngay wuti nisaab ngir asaka war la. Lu mel ne set jigéen fi mu ne rawatina suñu jamono ji mën naa defi pexe jël ay comprimé ba du gis règle, kenn du na ko wax nag comme mën ngaa defi pexe defali pexe ndax koor war la. Déedéet, déedéet, kenn du ko wax, donte mënoon naa defi pexe nag, waaye kenn du ne ko defali pexe. Kon léegi sartu wujub mooy lan? Mu ne sartu wujub mooy luñ togg nit ki Ba noppi sartuñ ko mu amal ko, moo xam lu mën a amal la wala lu mënta amal, waaye togg nañ ko ko, waaye kenn sartu ko mu amal ko nag. Loolu la ñuy wax sartu wujub. Moo tax mu teg ci lu mel ne jotuk woote bi yonente yi. Sartul ada mooy lan? Mu ne wama tamakkunin min al fi'li ada, wama tamakkunin ànd ak jàppandi min al fi'li ci mën a jëf jaamu Yàlla gi ada, loolu mooy sartu ada. Sartu ada mooy lan? Sartu ada mooy maa yakunu bihi tamakkunu min al fi'li, mooy loo xam ne jàppandi na nga mën a jëf-jëf ji, loolu lañu tuddee sartu ada. Kon jigéen gi, gis nga, xoole jigéen gi ci Ramadan mën naa am ahliyatu wujub waaye du am ahliyatu ada. Ahliyatu wujub mooy sart yi tax koor war ko yëpp mën naa dajee ci moom. Lu tax du woor mooy daa amul ahliyatu ada, mooy daa am maania, daa am maania. Moo tax mu ne sartu ada nuñ koy xamee, bokk na ci nañ koy xamee mooy wa adamul xaflati, ñàkk sàggan. Xam nga ne ki fàtte, fàtte moom nit mënu ci dara, ki fàtte munta joxe. Moo tax bokkoon na ci ngirum ay Imam Malik li ñuy wax nit mën naa julli ci bitti waxtu wi te du ci am bàkkaar, mooy bu fekkoon ne daa fàtte wala mu nelaw. Waaw, mu nelaw. Moo tax mu ne wa adamul xaflati, ñàkk sàggan, war naw mi ak nelaw ba daa feeñ ne ci sartu ada. Kon sartu ada mooy bu fekk nañ koy xamee mooy bu jëf ji jàppandee, bu jëf ji jàppandee, loolu la ñuy wax sartu ada. Moo tax sartu ada tey boo ko doon taarifal ci taarif bi gën a gaaw rek mooy li sara bi wax ne yaani anna shartal adaa'i huwa ma yakunu bihi tamakkunu min al fi'li ma xusuli ma bihi yakunu al insanu min ahli taklif bi adaa'i al ibadati. Moo tax mu ne fan naimu wal gaafilu gayru mukallafina bi adaa'i salaati. Kenn waxu leen forcément da ngeen di joxe julli gi, ñoom mën nañoo xadaa. Fi mu nekk ki doon nelaw bu yeewoo mën naa fay, ndax kenn forcé wu ko woon mu adaa. Lu tax kenn forcé wu ko mooy nekkut ci sagoom, waaw, nekkut ci sagoom. Kon bu ñu waxee sartu sixa mën nañoo yem foofu, dégg nga. Wa sartu sixatin bihi i'tidaadu bil fi'li minhu tuhru yustafaadu. Sartu sixa mooy lan? Mu ne wa sartu sixatin, sartu sixa maa mooy loo xam ne i'tida bihi ci moom i'tidaadun la ñuy considéré, maanaam ci la ñuy mën a wéyale bil fi'li ca jëf ja. Sartu sixa moom mooy loo xam ne bu amee ñu ne jëf ji waaw baax na, nii baax na, waaye bu manqué ñu ne dañ koy jëfaat, loolu la ñuy tudde sartu sixa. Moo tax mu ne yustafaadu def na jëriñoo minhu ci misaal moomu at tuhru laab, lu mel ne laab. Laab fi mu ne sart la ci sixatu salaa. Waaw, sart la ci sixatu, ndax bu laab amee nit ki bu dee laab na julli na, ñu ne ko waa koy nii baax na, waaye bu laabut dañ koy wax day julliwaat. Waaw, bu laabut dañ koy wax day julliwaat. Kon lépp loo xam ne rek i'tidaat am na ci, i'tidaat bil fi'li, maanaam mën nañoo wéyal jëf ji, mën nañoo considérer ne jëf ji baax na, loolu la ñuy tuddee sartu sixa. Loolu la ñuy wax sartu sixa. Moo tax mu ne la nag wa sartu fil wujubi ci wujub, sartun sart la fil adaa ci adaa. Waxoon na la sartu wujub mooy lan, wax la sartu adaa mooy lan. Lépp loo xam ne nag sart la ci wujub, xamal ne sart la ci adaa. Kullu ma huwa shartun lil wujubi fa huwa shartun lil adaa. Waaye du lépp loo xam ne sart la ci adaa sart la ci wujub, déedéet. Ndax fi mu ne adamul xafla sart la ci adaa, adamul nawm sart la ci adaa, waaye nekkul sart ci wujub. Sart ci wujub moom mooy mukallaf wa adamu talaba, loolu mooy sartu wujub. Sartu adaa nag mooy tamakkunul fi'li wa adamul xafla, tamakkunul fi'li, loolu mooy sartu adaa. Kon lépp luñ sartoon ci wujub xamal ne sart la ci adaa. Moo tax mu ne wa aswuhu ak askaneleem lil ittifaaxi ci dëppoo wujji da fekkef na ko ci borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi nee nañ daal sartu wujub mooy sartu adaa. Lépp loo xam ne sartu woon ci wujub jàppal ne sart la ci adaa. Kon nga jël misaal lu mel ne julli, sart la woon ci wujubu salaa duxulul waxt, kon jàppal ne sart la ci adaa u salaa duxulul waxt. Sart la woon ci wujubu salaa at tuhru mën a laab, mën a laab, kon jàppal ne sart la ci adaa u salaa at tuhru mën a laab. Ku amul ndox amul pàkk, wujubu salaati dàqu na, adaa u salaati dàqu na. Dégg nga? Kon mën nañoo yem foofu ba ëllëg incha allah. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.